Ba tey kon ñu fàttali ne ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Muxtaarul Adab, toll ci xasida ak juróom benneel gi di Asaalatu Ra'y, toll tam ci darsi bi nga xam ne moo mujj ci xasida googu. Ñu yemoon ci inkaana yanja'u shay'un fi sabaatihimu ala al uhudi fa sabqu sayfi lil azali. Muy jeexal xasida gi nag di indi bayit yu am solo yu soññee, ndax mi ngi naan: yaa waaridan suura ayshin kulluhu kadarun anfaqta safaka fi ayaamika al uwali fi maqtixaamuka lujjal bahri tarkabuhu wa anta takfiika minhu masatul wasali mulkul qanaacati laa yuxsha alayhi wala yuxtaaju fihi ila al ansaari wal xuwali. Nee na yaa waaridan, yow aji root ji, suura ayshin, desiiti ak dund koo xam ne kulluhu léppam kadaru ndax nax la. Yow day xamoo ne anfaqta dépassé nga, dundale nga safaka sa sell gi li sell ci yow, fii ayaamika ci sa bis ya al uwal ya di way ñëkk, sa bis yu njëkk ya. Dafa misaal sa dund gu mujj gi ci sa at yu mujj, mu mel ne ndox mu nëx moo xam ne danga koy root ngir naan ko. Mu naan la yow ana looy jekki di root deseeti ndox moo xam ne lépp nëx-nëx la, ana luy loolu? Mooy yow daal nan ngay jekkee ba egsi ci sa at yi nga toll, ci sa aas bi nga toll, nga xam ne ci desiiti ndund nga toll, ba noppi di bëgg àddina nii, ana lu waral loolu? Yow la amoon solo ci yow, sa dund ga fam amee woon valeur, am importance, muy sa ndaw ga, sa waxambaane ga, loolu dépassé nga ko yàgg na te xawma ci loo ko jeexal. Nga tollu nag bàyyi ba egsi ci sa at yi màggat nii nekk di wane ak bëgg àddina. Yaa waaridan, yow aji root ci suura ayshin, desiiti ak dund goo xam ne kulluhu kadarun lépp nax-nax la. Anfaqta dundale woon nga, mooy dépassé woon nga, safaka sa sell ga, mooy la baaxoon ci yow dëgg-dëgg, fi ayaamikal awwal ci sa bis yu njëkk ya, ba ngay toll ci sa digg kàttan. Xanaa boo dee fa sax booba nga waroon a foyeeg sa ndaw, ñu ne ci ndaw nga toll, waaye bàyyi ba màggat di jëf-jëfe xale ëpp naa def. Daal ne fii ma ci lan iqtixaamu ko sa taxlu lu jël bahri lëggi géej goo xam ne tarka bu yaa ngi koy war nii, wa anta te yow takk fii ka doon na la doy minhu ci ndox moomu masatul wasali muccuk ndox su néew sa. Moo yow ana lu tax nga jekki di xuus lëggi géej goo xam ne yow lu tuuti rek doy na la ci ak tefesam, tefes gi rek boo asoon mu doy la, nga bëgg a xotti ndox mi di xuus ci lëggi géej gi, ana luy loolu, lu ko jar ci yow? Ba tey àddina rek la lay wax, nga doon man nag magum jëm dem ba bëgg a màggat, gën a bëgg xale yi àddina, say yëngutu say dal lépp nga jëmee ko ci àddina, di xuusati ci géej goo xam ne yow amut solo, la nga des ci dund loo tànkoon ci tefes gi rek mu doy la. Mooy yow xam nga ne âge bi nga toll lu néew doy na la ci àddina, waaye nga bëgg a wane ak bëgg àddina di xuus ci lëggi géej goo xam ne jëru ko ci yow. Fii ma ci lan iqtixaamu ko sa taxlu lu jël baxri lëggi géej goo xam ne tarka boo yaa ngi koy war di xuus ci àddina ak sa at yi nga am, te xam nga ne wante yow takk fii ko doon na la doy minhu ci moom masatul wasali ak muuc rek ca ndox su néew sa, loo ca amoon mu doy la. Daane mulkul qanaati laa yuxsha alayhi wala yuxtaaju fihi ilal ansaari wal xuwali. Aka wax dëgg, nee na mulkul qanaati nguurug doylu, laa yuxsha deful ragal alayhi ci moom, wala yuxtaaju deful aajowo fii ci moom ilal ansaari ci ay supporteer yu lay dimbali, wal xawali ak i surga. Nee na nguur dëgg-dëgg mooy nguurug doylu. Noonu ko sëriñ Bay Jaxate waaye rek ne doylu mooy nguur, nguur dëgg-dëgg mooy doylu. Nee na nguurug doylu moom daa dal xel, ndax nee na doo ragal dara, doo tiit ko la songu def ixtiyaal ci sa kaw, coup d'état la, nangu sa nguur wala ko la rey wala yooyu yëpp doo ko tiit. Moo tax mu ne mulkul xanaati nguurug doylu moom ki ko amee Laa yuxsha du ragal alayhi ci moom, amul lenn looy tiit. Wala yuxtaaju du aajowo it fii ci moom ilal ansaari ci ay mboolo yu koy dimbali wal xooli walay surga. Te bu dee nguuri àddina yi nag, foo toll rek yaa ngi tiit ci sa bakkan, ndax dangay gis ne li nga yor ñi ci sa ginnaaw ñëpp bëgg nañ ko, te amaana ñëkku ci am na ñoo xam ne ña ngay def pexe daaneel la ngir jël ko, nga xam ne doo sax sa fit du dal benn yoon. Waaye de nag boo defee doylu muy sa nguur nag moom, yow yaa am nguur dëgg-dëgg. Daane tarjul baqa bi daarin la thabata laha fa hal samixta bi dhillin gayru muntaqili. Tarju yaa ngi yaakaar al baqa des bi daarin ci kër goo xam ne laa sabaata laha, laa sabaata dit ak sax laha di ko ñeel. Neen yaa ngi yaakaar des ci àdduna bi nga xam ne du këru saxwaay, munta sax mukk, ba noppi nga fi yaakaara sax. Fahal ndax samixta mas ngaa dégg bi dillin ci ker goo xam ne xëyri muntaqilin du aji tuxu? Ndax mas ngaa dégg ker gu dul tuxu? Keppaaruk suba gi léeg mu dem, bu jant bi taxawee ci kaw rek keppaaruk suba daal di dem. Kon yow yaa ngi yaakaara sax ci àdduna boo xam ne kenn du fi sax, àdduna ci boppam du sax, waxuma laa ñi fi nekk. Kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram. Ndax mas ngaa dégg genn kero gu dul tuxu? Fa hal samixta bi dillin xayra muntaqili. Naan ko yaa xabiiran alal asraari muttalian usmut fa fi sumti man jaatun min azalali. Wa yaa xabiiran, yow aji xam ji, ki nga xam ne expert nga, xabiir nga ci mbir yi. Wa yaa xabiiran, yow mi nga xam ne ku amu xam nga, muttalian aji yër nga, alal asraari ci secret yi, yow mi xam mbóot yi. Nee na boo yeboo rek usmut nga noppi, te xam ne fa fi sumti nekk na ci noppi man jaatun ak mucc mina zalali ci ay rëcc-rëcc. Li wolof naan ko xam ragal. Nee na yow mi xam dëgg-dëgg mbóoti mbir yi ak li xew, boo yeboo noppi rek, te xam ne noppi daal mucc a ngi ci. Ndax kat xadra saxooka ñi ngi lay préparel, ñi ngi lay waajalal li amrin ñeel mbir moo xam ne in fatinta lahoo, boo ca yeewoo, mooy boo ko xamee, in fatinta neem yeewu nga wala nga ne njort nga, lahoo ñeel ko, ñi ngi lay préparé mbir yoo xam ne boo ko xamee far ba na nga soril bi nafsika ci sa bopp, mooy na nga jommale sa bopp am troa di fi la sàmm maxal xamali ànd ak jur gi. Nee na ñi ngi lay waajalal mbir yoo xam ne ay dil rek la, soo ko xamoon daal da nga jommale sa bopp yenn yi nag, da nga moytandiku nag ñu xëy di la sàmm comme ak jur, te loolu ëpp naa def, wàccee sa daraja. Kon yeewul. Foofu la yemale xasida gi. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa sallam tasliman. Dañu Yàlla defal tawfeex ak taysiir. Kon danañ dikk incha allah bu ñu dellusiwaatee ci xasida bu mujj bi muy Chamaxmaq.